Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Bopp na yem ci biti, ci biti bu dugg ci biir armée bi, ñoo ngi jégalu bu baax.
Nga xam ne mooy Jibi Mbaye Dogo, turam ñu gën ko xam ci Mamadou Mbaye. Waaw, moo fi bàyyi ko. Tiis yu Sénégal yeewoo neexut, waaye nag ñu koy ñaanal Yàlla yërmande ak njéggal, ndax liggéeyam kenn ku nekk xamoon na ni macha Allah amoon na solo.
Ndax ku ndaw ñu tey gitaar Yàlla.
Waaw, bi si bari na.
Jamono ji ñu jàkkaarloo sax liggéey na ak Papa jooju Jibi Mbaye.
Waaw, liggéey nañu.
Ndeysaan, am na album boo xam ne rek Jibi def na ci liggéey bu am solo.
Way, liggéey nañu liggéey bu am solo. Boo xoolee Wally Seck nga xam ne mooy Jibi Mbaye, da ko daan seede ci moom, danaan ko dangaa ñëw defar ba mu baax nga dem. Ndax boo xoolee moom dem si Yàlla Habib Faye, ay seexam ba moom ak Habib Faye ay jamono nekkoon nañ raam daal, nekk ci seen ginnaaw doom daan ko jàppale. Ah, nga xam ni dañu ñëw, waaw, mais dañu ñëw Improd.
Jaale Wally
Si.
Jibi Mbaye, Jibi Mbaye.
Jibi, waaw, dëgg la, dëgg la.
Mu ne benn rapport boo xam ne
Ay bu baax a baax a baax. Benn la. Dëgg la. Dëgg la, dëgg la. Sénégal, waaw, ndeysaan.
Boo juumee tamit nga jëm tamit tey jii may jot naa di xabar Wally Seck. Mais chaque fois gis nañ cër bi ko Wally Seck daan jox.
Cëru doom la woon ak baay. Cëru doom la woon ak baay.
Waaw. Alaaji Moussa Ndoye ngoog groupe Futurs Médias, Moussa Ndoye groupe Futurs Médias bi gis nañ ko si moom tamit digganteem ak Jibi, diggante ak Jibi, diggante bu am solo la. Moussa Ndoye tamit gis nañ ko si, parce que bu ñu xoolee tamit si ginnaaw mel si daal ki mën gis si ginnaaw tamit, si daal tamit ñëpp xam nañ tamit digganteem ak Jibi Mbaye. Des fois bu daan def émission, des fois da ko doon woo si biir émission bi, voilà ñu.
L'ex-ministre bi nga xam ne moo géré chargé de l'enfance moo
Voilà, waaw, ok rek boo ciblé kenn rek ñu fekk, mais il faut que ambulance bi dugg. Oui. Yaay. Nga réglé LCD bi, xam naa ko dañuy dem LCD day ñëw.
Noonu jàmm, parce que li mu liggéey ci musique bi bari na itam, et que nitu jàmm la woon daal. Wax dëgg Yàlla, nitu jàmm rek la woon, franchement, amul ak kenn xaar ma Yàlla. Donc loolu moo waral sunu teewaay tey, et puis xam ne sunu famille artistes yi ñoo ñàkk ku baax la. Wax dëgg Yàlla, ku baax la woon, ku yiw, ku am yitte itam. Yàlla na ko Yàlla yërëm te yéexal. Jërëjëf.
Kañ ngeen gëj a déggante? Yëgoon nga feebaram?
Non, yëgu ma woon feebaram nag. Wax dëgg Yàlla, yëguma ko woon. Man daf ma bett sax biñ ma ko yëgalee.
Donc bi ngeen gëj a déggante yàggul?
Ba ma gisee yàggul, parce que ñëwoon na ko 21 bu mu fa doon joué. Mu ñëw fa def fa bëf ak yëpp, mais il était bien important. Donc affaire am jaaxal na ma daal, wax dëgg Yàlla. Waaye nag sunu borom moom kenn du ko jóg moom. Wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf papa.
Jërëjëf.
Merci.
Boobu léegi témoignage yi ñu am yëpp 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 benn la. Dafa nekkoon nit koo xam ne dafa disponible ci liggéeyal doomu aadama. Ni mu meloon ci Super Étoile, rapport yooyu la amoon ak musiciens sénégalais yëpp. Ñun ñii, il y a quelque temps, enregistré nañu ak moom, mais li may nettali léegi-léegi ci benn chaîne de la place, bi ñu noppee enregistré ba pare, ba mu rangé bagage am ba génn dugg ci otom dem, ci VDN bi laa ko dabee pour jox ko li ñu ko war a jox, tellement qu'il n'attend rien de personne. Donc c'était une personne humble, disponible et vraiment serviable. Dañ koy ñaanal rek fu mu toll nii, ñaan dong lañ ci am. Yal na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana, àllaaxiram gënal ko addunaam, may doole njaboot gi nag. Di jaale Youssou, di jaale TFM, di jaale Super Étoile, Sénégal bi yëpp. Yal na ñaan yi ñu koy ñaanal yëpp nangu, incha Allah. Jaajëf.
Suñu frère, suñu grand frère, nekkoon koo xamante ne suñu voisin la woon aussi Nord Foire, plus de 15 ans maa ngi dëkkoon ak moom foofu ci Nord Foire, ñu dend. Donc mu daan rafetal suñu nekkin ci koñ bi yëpp ñu nekk, kenn mosu koo dégg ci xaar ma Yàlla. Donc mu nekk koo xamante ne bi da daan ñaw, malgré li may nekk xaritam, li rakkam, da daan tout le temps di déplacé wu di ñëw di ma seet si. Xam nga, nekk nit ku humble daal, nit ku baax. Chaque fois mu déggoon ma ci dara aussi, dana ma ñëw wax ma ci xalaatam, di ma joyanti, di ma jubbanti, vraiment di partager ak man ay affaires yu extraordinaire. Nit ku baax dem na, une grande perte pour la musique aussi, parce que ku ne xam ne ne moom moo doon incarné li nga xamante ne mooy couleur guitare Sénégal, parce que bu mosoon joué di nga xam ne guitare bi Sénégal la jógee, te loolu moom moo ko incarné woon. Donc c'est une grande perte. Ñu ngi ñaan Yàlla vraiment Super Étoile noonu bu mu fa bàyyi, Yàlla gën ci teg loxo ci musique sénégalaise aussi, héritage bi mu leen bàyyee ñu gën ko sàmm. Vraiment Yàlla na ko Yàlla xaar àjjana. Daa ngeen jëf.
Mooy amiin yaa rabbal aalamiin. Li ñu mën def mooy ñaanal ko Yàlla, yal na ko Yàlla yóbbu ci barzaqu Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla wane na ko wasilam, wasilam nga xam ne mooy Seydi Aboubacar Sy. Nit ku amoon diine la, ku amoon ngor, ku amoon dignité, ku fonkoon njabootam, bëgg liggéeyam, fonk ay àndandoom. Man am naa chance su liggéey ak moom ci sama début carrière solo. Jàppale na ma bu baax. Bi may tàmbali def sama carrière solo, dama daan jóge sama kër Yoof dem këram, liggéey ak moom ba 4 heures, 5 heures du matin ci ay morceaux. Dinaa ci tudd benn, bari nañu, waaye naa tudd benn boo xam ni àdduna yëpp xam nañ ko, muy Georges. Maa ngi moom ñoo ko liggéey musicalement avant moo génn. Donc mu mel ni que tey jii dañuy sant Yàlla suñu borom rek, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko jàmm fu mu jëm te musal ko ci cat, parce que doomi aadama yi fi daje yëpp day nit yu baax yu am valeur. Xam nañ ñu ñëpp nekk nañu nit ku am valeur, mais comme suñu borom moom moo ñu bind ñu di ko wéetul te wéetul, moo def la mu daan def rek. Te moom bu defee, defee naa ni en tant que nit kese, dëgg la, nit kese moom su gaañu yëg ko, su tëddee nelaw, parce que mënoo ko wees. Ba tax na lu dal rek ñu yëg ko. Waaye bu ñu comprendre ni ki nga xamee ni que moo war a jël moo ñu moom te kenn mënu ci dara, li ñu mën mooy ñaanal ko Yàlla te gunge ko, te kon ne di ko ñaanal ñëpp, kon ne di ko ñaanal, parce que am na solo, parce que lu mu bon bon bon, Mamadou Mbaye Jimi dana bëggal àdduna bi yëpp ci wàllu ko Yàlla sédde woon muy liggéeyam, mu rafetal ko ba wujji boromam. Maa ngi koy ñaan Yàlla suñu borom, yal na ko Yàlla wane rek Seydi Aboubacar Sy, mu teg ko ci loxoy mag ñu baax ñi, teg ko ci loxoy Seydina Muhammad, sàmmal ko njabootam ginnaawam, Yóbbu ko ci àjjana yi gën a kawe ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Merci.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.